Ak dégloo dégloo.
Tey fi ñu koy fàttali ko rek doon loo xam ne fi lañ ko andi woon, muy barab bu am seede nag. Jëf ju nekk day ànd ak seede. Boo demee Màkka bu karam, Kaaba ga ma nga fa, waaye waaw ñun la fi muy Maqaama Ibrahima, ndax loolu la ko waral mooy suñu Ibrahima dafa taxawoon jamono mi tabax Kaaba ànd ak doom ji Ismaïla alayhi salaam. Kon loola Kaaba ga ma nga fa, waaye Maqaama Ibrahima ma nga fa. Fii it maanaam série yi bëri nañ fi néeg yi, waaye boo ñëwee fii seede la, am empreinte la. Dinaa la néeg bii mooy chambre numéro 4 ki nga xam ne bi tubaab bi convoqué sëriñ ci fii ci Ndar 1895, mu dem ak 5 septembre. Fii mooy fi nga xam ne fi leen dencoon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu jógee Mbàkke Baari, jaar Jeewal ñëw fii. Commandant Leclerc jëlee ko Jeewal mu ñëw fii, ñu téye ko ay fan, mu soog a nekk fii. Ñu dajee ko la téye ko la 5 septembre 6 jours. Fii nag kon day jeexital rek ne maanaam li nga xam ne ñi ngi koy wax ci sëriñ bi du ay léeb, du loo xam ne it maanaam nit ñi ñoo ko inventé, du loo xam ne nit ñi ñoo ko inventé, nekkul loo xam ne nit ñi dañuy bëgg a wax rek di wax, du ay làmb. Ndax fii ñu taxaw mooy gouvernance bi nga xam ne moo yilifoon Afrique occident français yëpp, mboolem territoire France, gouvernement France colonisé woon ci Afrique, gouverneur bi fii la daan nekk. Fii moo doon résidence bi mu dëkkoon ak ñi ko daan jàppale ci liggéey bi. Fii nag bi nga xamee ne dajale nañ mboolem ñi nga xam ne les colonie français jàpp nañ ñooy ñu leen di gàllankoor ci seen liggéey, andi leen fii, téye leen fi. Chambre bi mooy fi ñu tegoon Cheikh Ahmadou Bamba, ñu koy wax marabu numéro 4, mooy chambre 4. Loolu moo waral numéro 4 bi. Waaye nag histoire kenn du ko jeex, kenn du ko jeex, waaye nañu xam ne rek ak lu maa doon rek Sëñ Tuubaa li mu doon daj jëmmam taxutoon, lislaam a taxoon. Kon Sëñ Tuubaa tàqale taxu ko woon a jóg, boole moo ko taxoon a jóg. Li suñ borom ak alxuraan laa nufarriqu bayna ahadin mina rusuli, bu leen tàqale kenn ci yonante yi ak moroom yonantam. Sëñ Tuubaa it boole moo ko taxoon a jóg ak liggéeyal lislaam. Liggéeyal lislaam boobu nag dafa daje woon nag ay jëwriñ yoo xam ne ay jëwriñ lañ ci toolu lislaam bi, waaye kenn ku ci nekk rek dem nga sa kàttan yam nga taxaw fa. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom la Yàlla baaxeel mu jot lislaam, ndax bis bi tey mooy firndeel ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo jot lislaam. Dafa ñëwoon, bi ñëwee fi daa fekk lislaam ñu yeew ko, tëral ko, takk loxo yi, takk tànk yi, ñëpp jéem ba tële. Cheikh Ahmadou Bamba jël paaka bi dagg dagg buum yi. Kon moom mooy ki nga xam ne moo jot lislaam fii ci Ndar. Moo tax mu waxoon ne mu waxoon ci xasidam gu siiw googu: asiru maal abraar in hasiru wasanal daa hunaaka hasiru. Mu waxit ca geneen xasida gën a man day maa ngi nii dem liggéeyal sama borom, waaye ngeen seere ne jëwriñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom laa. Te it na ngeen xam ne it tey maa ngi fiy nekk, moom laa fi nekkal. Kon nag ci kaw loolu nag ñu ngi siyaare jëwriñam Cheikh Amadou Mountakha Bachir mi nga xam ne moo wutu Cheikh Sidi Moukhtar ci liggéey bi, ni ko Cheikh Sidi Moukhtar wutu woon, ni ko jiitu woon. Ñu ko siyaare, ñaan suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ñaan suñu Borom may ko tawfeex ba liggéey bi mu sumbal su Sëriñ Tuubaa bu ko bëggee ñu ànd ko moom. Di siyaare sëñ Cheikh Jëm Fall, suñu jëwriñ, suñu wasila, suñu yaakaar, suñu wéju, suñu sëriñ, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu sumbee liggéey bi wéetu ci. Sëñ Tuubaa liggéey bi bu mu ko sumbee wéetu ci. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sumbe woon liggéey bi ca Màkka, nga xam ne wéetu ci woon, saxaaba ya dañ ko daroon.
Seydina Ousmane, Seydina Abakar, Seydina Omar, Seydina Ali, Seydina Hamza ak jàmbaar yooyu yëpp dalal ko, muy Soxna Xadija, kenn desul. Sëriñ Tuubaa bi ñu sumbee liggéey bi wéetu bi fii muy julli moom rek la, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall fekk na ko moom jiitu suñu ko Ndar lu mat 5 at wala 7 at, dëkk fii ci Ndar, ay njabootam gane jamono. Ndax ab taawam rek mi ngi gane jamono 1890 wala 1891, muy sëñ Modou Fallou Fall mi nga xam ne moo des ci ndigal Sëriñ Tuubaa joxe woon ci 98, première guerre mondiale. Te sëriñ bi mi ngi julli fi 1895. Kon maam sax yàgg na fi ci Ndar, waaye lépp na ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ak di waajal dikk sëriñ bi ci Ndar. Waaw, bi fi sëriñ bi nekkee it, jëwriñ yooyu ànd ak moom ci liggéey bi, di ko jàppale ci liggéey bi. Kon nag ñu ñëw fi ci ndigalul sëñ Cheikh Jëmb ak tudde gi nga xam ne bisu maam Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne mooy le 3 bi, dañ ko tuddee Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall ibnu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Loolu am na solo, ndax bu nee sëñ Ablaye na Ndar, sëñ Ablaye Fall Ndar fii la gënee jamono, ci génn Ndar, ci école Cheikh Touré fi la gënee jamono 1896. Si sëñ Tuubaa demee ci géej gi rek ba ci déwén sa la gane jamono fii. Sëñ Ablaye moomu meññ sëñ Modou Ablaye, mu nekkoon ab xalifaam, liggéeyal ko 42 at ci xilaaf ak Sëriñ Tuubaa gi, ci xilaaf ak yoonu murid, xilaaf ak maam Cheikh Ibra Fall, 42 at mu liggéeyal ko ba suñu borom dogal mu dellu ci boromam. Ñu dellu ci borom mu bàyyi fi ndigal loo xam ne Cheikh Sidi Muxtaar moo ko jox kër sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo jàkkaarloo ko résidence Jumaay Tuubaa ji. Ñu gën koo xamante résidence Cheikhul Khadim, kër mag moom Cheikh Abdoulaye Mbacké taxawaloon mu bàyyi fa liggéey boo xam ne war naa mat genn wàllu milliard, ndax lu mu néew war naa mat 500 millions ci yeesalaat rek. Te bu sëriñ bàyyi ko ba léegi liggéey bi ñu dox, ñu ngi ci finition bi. Loolee kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Kon waa kuréel ñaar rakkaay suñu demee ba duppee bisu maam Cheikh Ibra Fall bi sëñ Modou Ablaye ngir fàttali kooku mu ak doon ngi doon seen kóllëre, doon ngi doon seen wóllëre, loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Sëñ Fallou Ndiaye.
Di nuyu sëñ Ahmed Fall mi nga xam ne moo jiite ñaar rakkaay yi, di jël suñu nuyoo boobu def ñu tegoon mu tegoon ko ci di ko teg ci loxoom, mu tegoon ci loxo Cheikh Sidi sëñ Muntaxa Basiru mi nga xam ne mooy xalifa bu murid yëpp, mu tegoon ko ci loxo waa kuréel gi yëpp, mboolem kuy yeewoo Ndar ak mboolem waa Ndar. Ñu ngi sant bu baax di gërëm, di ñaan Yàlla nañ ko teewee na ngeen déwén. Waaye li ma doon wax rek, lii moom firnde la. Kon nag na li may message bi may jàllale it, nañu woddaat suñu làmmañ. Dañu xam ne internet dafa nekk loo xam ne ki ko liggéey, bi mu koy liggéey, jariñ doomu aadama ak jariñu àdduna moo tax mu jóg. Waaye waxante lu ñaaw ak xasante ak saagante tax woon a jóg. Alxuraan sax boo ci demee, suñu borom mi wax ne ñi nga xam ne ëllëg safaan ba xur fa mu leen dugal ci sawara, xur ba nga xam ne dafa xóot a xóot ba ay teen a fa nekk, muy ñi nga xam ne ŋàññeente ak di ŋóoñonte rek la ko suñu borom tànnal, muy waylun li kulli humazatin lumaza allazi jama'a maalahu wa addada ayahsab, waaye ba jeex. Ñooñu suñu borom mi ngi leen di waajale ay xuri sawara yoo xam ne ma nga nekk biir sawara, waaye te lenn du fa dugal doomu aadama wax ju ñaaw. Lu mel ni toog sa néeg wala toog sa couloir wala làqatu, mu wóor na ne yow boo toogoon ci biir nit doo ko wax, ngay wax ay wax ju ñaaw di ko jëmee ci ay kilifa, mu wóor la ne sa diggante sunu borom boo taxawoon ci péncam doo ko wax, wala nga taxaw ci mbedd mi doo ko wax. Yooyu mat nay bàyyi xel. Alxuraan nee na, suñu borom nee na nañuy wax ju rafet. Yoon salaay salaam nee na képp koo xam ne yaakaar nga ne saa dina taxaw, na ngay wax lu rafet, soo ko mun nga noppi. Kon nag maa ngi dénk sama bopp ak di dénk ñi nga xam ne dañoo yaakaar sëriñ bi. Ñi ma war a sañ a dénk laay wax, waaye ne sañu maa dénk ñëpp.
Nañuy sàmm seeni kàddu te koy woddu, dañ moytu xasante bi ci internet bi ak yi ni mel, ndax nouvelle technologie yi nga xam ne dañ koo liggéey, ñëpp xam nañ ko, ay WhatsApp ak yeneen ak yi ni mel, ay Facebook yooyu leneen moo ko tax a jóg, waaye du xastante ak saagante. Ñi nga xam ne sax ñoo ko liggéey, ñoom nasaraan si, kenn mosu cee gis benn nasaraan boo xam ne ma ngi ci saaga moroom ma, mbaa ma ci wax moroom mi lu jaarul, mbaa ngénteem sax ma ko ciy wane wala céetam. Léegi nag dañuy denc nit ci armeel ya, ñu def ko direct ci Facebook bi wala WhatsApp bi. Loolu xotti war ma te jullit dañ jullit suñu borom neen lépp ak war ma la, sutura la. Ki nga xam ne dafay jógee ñu sàng ko, sang ko, muur ko, bu ñu koy jullee sax duñu wax ci kaw, ndànk la ñuy wax. Loolu sutura lañu soxla. Kon nag maa ngi dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp, te ñu delloo xam ne ñun li ñu am alal mënuñu koo may ñu Sëñ Tuubaa. Alal mënuñoo may Sëñ Tuubaa. Bu doon alal la ñu may Sëñ Tuubaa duñ si jot. Kon saoudien yi ñoo koy jël. Ndax dangay gis benn saoudien day gaare 40 avions, ay jet privé, te ñun dangay gis nit day xëy du am lu dépassé. Yàlla jox ñu Sëñ Tuubaa. Dangay gis américains yi, nit day yor ab rans boo xam ne na nga fa daw ak oto 100 à l'heure te tax nga jeexal ko, te amul Sëñ Tuubaa. Ñun Yàlla baaxee ñu ko. Sëñ Tuubaa mi ñu am nag, suñ liggéeyam ndey mayuñu ko, suñ baaxee baay mayuñu ko, Yàllaa ñu ko baaxee. Suñ ko amee nag daan luñ ci war a jànge. Waruñoo yaafu su rek ne sëñ bi liggéeyal nañu lépp, dañoo war a tëdd nelaw, suñ lépp baax na. Maanaam sëñ bi, képp ku bokk Sëñ Tuubaa dangaa war a fexe ba ëllëg nga bokk si ñuy dimbali Sëñ Tuubaa ci am ramm. Ndax loolu kon maam Cheikh Fall moo ko wax, moo ne na ngeen xam ne ëllëg ñi ma noppal Sëñ Bàmba fii noonu la ko noppali ëllëg. Te kenn ku nekk xam ne ne Sëñ Bàmba noppal naa ko fii ci àdduna. Nee na ne ma ko noppal ëllëg yomal xiyaam mooy raw. Kon maam Cheikh Fall moom wóor na ko ne moom bokk na si ñi ramm, ndax moom nee na fas na yéene moom ëllëg ñi ko Sëñ Tuubaa booleel ba leen Sëñ Tuubaa fay, moom moo leen fayal boppam ba ñooñu ne doy na. Kon moom liggéey bi mu liggéey Sëñ Tuubaa moom am na fu mu ko teg. Kon nañu góorgóorlu ju at si bu baax, soññuwaat suñu bopp. Dañu xam ne maanaam jamono ji am na yu jóg yu bari, ay organisme, ngeen baal ma ci baat bi, ay lobby ak ay mbootaay yoo xam ne mbootaay nasaraan lañ, tubaab yi, ak ay mbootaay naar yoo xam ne ñoo jóg dugg ci kër kilifa diine yi, rawatina ëtt bu mel ni Tuubaa. Yooyu nañ leen bàyyi xel. Nooy nag lañ nooy lañ fay duggee, nooy lañ fay doxe, di ko jaare ci fànn bu ne. Te loolu ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Tuubaa ñoo si mën a taxaw ba loolu du doon liggéeyal sëñ bi sax lenn mënu ko yàq, waaye du doon ba mu doon loo xam ne dinañu dimbale. Duñ bàyyi li ko rek ne sëñ bi defar na lépp, ndax Touba dafa am loo xam ne noonu la waroo woon ak yeneen dëkk yi. Te léegi soo demee Touba doo boo dox ci wetu jumaa ji wala 28, dootoo xàmmee ne yaa ngi Ponty wala yaa ngi 28. Kon loolu ak yàqute am na. Kon loolu nag duñ toog rek di ko seetaan. Li koy saafara mooy la nga xam ne moom la Senghor waxoon président Guinée bi, Sékou Touré. Sékou Touré la Sékou Touré waxoon Senghor, mu ne ko: "Senghor, yow yaa ngi tabax ay yaa ngi tabax rek ay am réew, waaye man ay nit lay tabax." Waaw, Sékou Touré ay nit la tabax, waaye tabaxut am réew. Senghor dafa tabax réew mi, yàq nit ñi, yàq jikko yi. Ngeen baal ma ñi nga xam ne dañuy topp idéologie Senghor am njàngaleem, waaye noonu laa ko mën a waxee. Amul ne nu ko waxee moom noonu. Waaye Touba tey boo fa demee di nga gis ci doxin ak ci jëfin boo xam ne doo ko xàmmee ak sooy dox ci Ponty ci Ndakaaru.